Bismillahi arrahmani irrahim. Suratu Zariyat. Zariyat moo di arriyaaxu tadru atturaaba wa gayra, ngelaw yuy jëri suuf ak lu dul ngelaw bu farfaree suuf jóg, pënd jóg, xobi garab jóg, lu ne. Su ko defee azariyat way jëri yooyu ngelaw yu riddi. Zarwan mu masdar mu akkid, maanaam ñi nga xam ne dañuy uppa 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 upp jëree jëri pundu poussière yeeg yooyu. Falxaamilaati ak way yanuña wiqran ak diis, ay xiin yi yanu ndox ba diis jëme ko fa soob seen boroom. Fal jaariyaati yusran ak way daw ña, way daw ya ci yomb, maanaam gaal yi daw di beppiku ndànk ci géej ak na mu soobe seen boroom, yusran ci yomb yu jàppandal. Fal muqassimaati amran ak ñey séddale mbir, yooyu yëpp da ciy giñ, yooyu yëpp ci xalqullah la. Yooyu nag ñoo di malaaka ya taqsimul arzaqa wal amtaara wa gayraha, ñooy séddale wërsëg, séddale leneen, lii jëm ci jaam sàngam ak jaam sàngam, lii jëm réew sàngam ak réew sàngam ci taw bi. Lu ñuy giñ ci yooyu ñuy giñe, wa zaariyaati giñ naa ci loolu ak yi mu ci ataf. Nee na innama tuaduuna, wóor na ni li ñu leen di tëkkoo di leen daal ni dana am, la saadiqun lu dëggu la, luy dikk la, te mooy yowmal qiyaam dana dikk. Wa inna diina, te pay gi ñuy pay jëf gannaaw regle, la waaqiun luy xew la, luy dal la ci seeni borom laa budda. Wa samaai giñ naa ci asamaan zaatil xubuki, kadi boroomi rëdd ay yoon yu ci ne, jamu xabikatin, xubuk jamu xabikatin ka tariqatin wa turuqin. Zaatil xubuki zaati turuq, def ay mel nay rëdd rëdd ci kaw soo ko dee gis noonu. Nee na innakum wër na yéen waa Màkka la fi qawlin muxtalif, yéen a ngi ci wax ju wuute ju jaarul benn yoon. Léeg-léeg ñu ni shaa'ir, léeg-léeg saaxir, léeg-léeg kaahin, léeg-léeg lu ne. Yufaku anhu, des na wëlbati wëlis yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak alquraanam, ku ñuy wëlbati man ufik, koo xam ni wëlbati nañu ko wëlis gindiku, ku xam ni ci Yàlla, ci xam-xamu Yàlla ba xam na noon ni huwa masrufun an il hidaaya fi ilmillahi saabiq, kooku yufaku anhu, danañu wëlbati wëlis yonent ak alquran ji yëpp. Man ufika, ka nga xam ne moom la ñu wëlbati fa xam-xamu Yàlla ba ni kii du bokk ci ñiy gindiku. Qutilal xarraasuun, rëbb nañu fenkat yi, yal na Yàlla rey, Yàlla rëbb leen, te mooy ñay wax wax yu bokkul, saa'ir laak saaxir laak kadab laak. Alladina hum ña nga xaw ni xam ni saahuuna way sàggan lañu, fi xamratin ne ci ak lëggum réer, jahlun yaxmuruhum ka xamril maa, ñu sàggane lañu mbiru alaxira, xalaatuñu ko. Yasaluuna dañuy laaj sax ay yaana yawmu diin, waaw kañ la bisu pay bi ñuy dox di wax, kañ la, kañ la, ñàkk gëm a tax ñu naan kañ la, ndax yaa nii bañ ko dalee dégg ak tey su doon dëgg ñu gis lu ca bokk. Loolu de mooy maanaam maxattu su'aal bi, kañ lay doon. Xam nañu ni janloowuñoo kenn mu xam ko di leen ko wax, ñoom kay dañoo bëgg a wax ni day wax du am rek. Yawma hum yuftanuuna ala naar yuftanuun, bés ba ngay xam ne ñoom nag bés na leen bugal ca safara. Fitna bi bi maana taadib, ka fitnati dahabi fi naar, wurus noonu ñu koy def di ko seeyal ak xaalis, loolu fitna la tudd ba tey ci la. Naka noonu mbugalu yéefar ci safara fitna. Ñu naan leen zuqu fitnatakum, mos leen seen mbugal mi. Haada mbugal gi alladi mooy li nga xam ne kuntum bi tastaajiloona, daan ngeen ko gaawtuloo ndax ñàkk koo gëm, naan waaye na ñëw yéex na di, moom dikkagul ba tey. Innal muttaqina, wër na ni ña ragal Yàlla, Yàlla nañ ca bokk. Fii jannatin, ña ngay ne ci ay jannaat, ay tooli sardeñ yu rafet, wa uyunin ak ndox yuy daw. Loolu melaw xéewal la, doom aadama xam na ko fii ci àddina, sardeñ yu ni gàññ, ndox may daw ak étage yeeg garab yu di, kooku melaw ki la fii. Kon suñu ko dee wasafi àjjana nit di dégg bu munu jaaxal. Aaxidiina ñuy woy jël maa aataahum rabbuhum, la leen seen boroom may jox leen ko ci yool. Innahum wër na ni ñoom Kaanu qabla dalika muxsinin. Ñoom nag yool boobu Yàlla jombalewu leen ko, ndax dañoo nekkoon, kaanu dañu nekkoon, muxsinina doon ñu rafet jëf, qabla dalika la jëkk loolu, looloo ko def. Kon loolu bettewut. Kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun, doonoon nañu ñoo xam ne lu tuut la ñuy nelaw ci biir guddi, ndax jaamu Yàlla talu ñoo nelaw ba yandoor. Allahu akbar. Yanaamuuna qalilan fi zamanin yasirin min alleyli wa yusalluuna akthara alleyl. Kaanu qalilan min alleyl, kaanu nekkoon nañu qalilan ma lu néew torop, yahja'uuna la ñuy nelaw ba yandoor min alleyli ci guddi. Wa bil ashaari hum yastaghfiruuna, te ñoom nag ci njël yi la ñuy jéggalu. Wal mustaghfirina bil ashaar tudd na ko ci sooru Aala Imran ba mu naan assaabirina wa saadiqina di leen tagg. Fii itam nettali na li leen may texe googu, nettali bokk na ca nee na dañu daan jéggalu ci njël. Kon listixfaar fi saxar lu am solo ci dullu jullit la, Yàlla na nu ko Yàlla dimbali. Ñu naan allahumma axfir lana, di ko faral a wax ci njël. Wa fi amwalihim xaqun lissaa'ili wal mahrum. Nee na seeni alalit ñoom dañ cay bàyyi ak wàll gu ñu féetale saa'il, aji ñaan ku loru di yalwaan, wal mahrum ak kañu xañ ka nga xani laa yasalu li taafufihi, dégg nga, ak sàmm gu mu sàmm xormaam, wala yutafattanu lahu itam fa yuta. Moom du laaj ngir tajammulan ak muñ, taafufan. Léeg-léeg duñu ko naan ni dafa ñàkk ndax li mu dul ñaan, ndax xam nga ab ñaankat mu ëpp lu ñu koy jox kii ni cell ba ngay moram dina ci dara ñu yëkkati ko jox ko. Waaye nag ñi Yàlla tagg ñoom dañuy bàyyee xel ñaar yépp, ki yalwaan ñu jox ko, ki nga xam ne boo ko seetloo xam ne loru na de du laaj ñu jox ko. Kon li saaili wal mahrum. Moom newoon na fale wa at'imu al qaania wal mu'tar ci suratu Hajj. Loolu bi maanaa li saaili wal qaani mooy li saail, mu'tar alladi yataarradu li suaali wala yasalu tajammulan, kooku mooy mahrum. Kon ba tey wa fil ardi, ci suuf, wa hum ñoom, wa fil ardi nekk na ci suuf aayaatun, ay pro dilaalaat yu tegtale kàttanu Yàlla tabaraka wa taala. Lumu wa fi kulli cheyin lahu ayatun tadullu ala annahu alwaxid. Amul dara ci kaw suuf wala ci mbindeefu Yàlla looy dajeel lu dul bu la Yàlla ubbilee sa basira nga gis ci aayaat yu dul benn yu tegtale qudratullahi wa ibdaa'i xilqatihi. Lil muuqiniina, ñeel ñay wóolu nag, ñay gëm-gëmu yaqin, ñooñu la suuf teewalal ay pro. Wa fi anfusikum, nekk na ci seen bopp aayaat yu yéeme. Afala tubsiruun, te ngeen seet ci seen bopp. Soo jëkkee tàmbalee ci sa bopp, sa bindu bi li mu làmboo kenn xamul aafaaq, ay xeet yi mu làmboo ci ay maanaa ak i maxsuusaat, kenn mënu ko rabat ci boppam lu mu takk, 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 takk. Te loo dawtal, dawtal sa xel, bàyyi nga ay yéem kéemaan ci sa bopp loo xam ne doo ko mën sax yëg. Benn rek nu seet xel li ngay rabate, lan la, nan la mel, fan la nekk ci yow, dégg nga, te wóor na la ni am nga ko, waaye anamu na mu mel xamoo ci la. Soo gisee ci gis li ko def, dégg li ko def, kenn xamul lu mu doon, maa bayta. Kon wa fi anfusikum, te ngeen a seet rek ci seen bopp su ngeen bëggee xam aayaat kéemaani Yàlla yu bare yi nga xam ne loo ci seet xam ne Yàlla mooy kenn. Afala tubsiruuna fi wa fi samaai, ci asamaan la nekk, risqukum, seen wërsëg, ni ki taw boobu nga xam ne wërsëg da cay sababo. Wa ma tuaduna, ak la ñu leen di tëkkoo it ma nga ca de. Mbugal mën na caa wàcce lu bare de. Iqaab ak sawaab yëpp. Foo rabbi samaai wal ardi, giñ naa ci boroom asamaan ak suuf. Innahu, naka wóor na ni moom loolu ñu leen di tëkkoo naan leen dana ñëw, la xaqun, dëgg la, misla ma annakum tantiquun, comme noonu ngeen koy waxe te gëmu leen ko day, noonu la amee de, misla nutqikum fi xaqiqati. Hal ataaka, ndax dikkaloon na la, jotoon ngay dégg yow Muhammad, xadiisu dayfi Ibrahim, waxtaanu ganu Ibrahim, ganu Ibrahim. Dayf nag, na nga xam ni cosaanam masdar la woon, bi maana daif.
Yasixu lil waaxidi wa lil jamci wa lil muzakkar wal muannas. Dayf moom kenn ak mbooloo ci yem, góor ak jigéen a ci yem. Moo tax dégguloo, te bu doon kenn da nga naan dayfi sama gan gi, wala nga ne dayfi sama gan ñi. Xada dékku la xadiisu dayfi Ibrahima, xaddi waxtaanu gani Ibrahima almukramiina, ñu tedd ña, ñu teral ña. Xanaa du kenn kon? Kon dayfu mbooloo la foofu. Waaw, ay malaak la. Ndax nee ñu nañu toll, nee ñu 12. Aha, waaw. Ñu ni 10. Aha. Ñu ni ñett. Ala kulli xaalin minhum Jibril, Jibril la nga ca. Is daxalu alayhi, ba ñu duggee ci Ibrahim fekk si ko ci këram. Fa qaalu, ñu ni ko salaaman, nuyu ko daal. Qaala, mu ne salaamun, moom it mu nuyu leen. Dégg nga? Mu daldi ni salaamun, fay leen nuyoo. Daldi ni leen qawmun munkarun, aw nit a ngi ñu nu fakk ñoo xam ne xamunu leen, yii day gan yi ñu xamul lanu. Ankara shay'an bi maana laa yaarifuhu. Wa minhu al munkaru shar'i. Dégg nga, al munkar ci sharia, nu di ko firee lu bon ak lu ne. Maana alladi laa yaarifuhu shar'u fala yactarifu bi. Loo xam ne sharia nangu ko reconnaître, kooku munkar la. Naka noonu nakira fulaanan, moo naa fakk na ko, xamu ko daal.
Raaxa Ibrahim daldi rocci ko ndànk ila ahlihi, jëm ci njabootam ci sekkare, ngir di bëgg a terale gan yi. Fa jaa, mu andi bi ijlin saminin, ci yëkk wu duuf. Dégg nga, suuratu Huud ne bi ijlin xaniizin, bu ñu wàjj yépp la boole. Yëkk wa duuf na, ni mu ko waxe fii ci Zaariyaat. Yëkk wa ba mu ko daata indi wàjj na ko ba mu ñor, na mu ko waxe ci saaru Huud. Loolu mu def ci sekkare andi ko mooy muqtadal muru'a. Kon nag maa ngi dikk toppatoo leen añ léegi tawarkal. Loolu defoon ko ci sekkare, yëguñu ko, mu bett leen, moo ëpp daraja. Dégg nga? Wala di kërti kërti, kaay dem defee waay, kaay defal ma nii, ñuy yëg xam ni yow mii ci ñoom nga ne. Looloo itam ni Ibrahim def moo ko gën ci muro. Kon lii Ibrahima def adabu alquran la bu rafet boo xam ne jullit mën na ci jël leçon di terale noonu ganam. Daal di rocci ku dem ci fa mu indi bi xaniis, fa qarrabahu ilayhim, mu daal leen ko andil ba mu jege leen, ni leen aywa. Qaala, mu ni leen waaw, alaa taakuloona, du ngeen lekka, lekk leen, gaaral ko ci ñoom. Uyuwuñu ko ni cel, mu jaaxle. Fa awjasa, mu daal di nëbb xiifatan ak ragal nag minhum ci ñoom. Ndax gan kat soo ko andilee sa teraanga mu won la fu la ni dong nangu wu caa jëm loxoom, tiit, daal di tiit mbiram daal nay dugg ci yow nag fa saasa. Loolu moo daloon Ibrahima, fa awjasa minhum xiifatan, mu daal di yëg njàqare lu mu leen ragal nag. Qaalu, ñoom it ñu ni ko pour dindi njàqareem, laa taxaf, bul jàq, nun sa borom moonu yónni rek, ay malaaka lanu, dunu doom aadama joo xam ne ñam lay lekk. Wa basharuhu, ñu daal di ko bégale it bi xulaamin alimin, ci xale bu am xam-xam boo xam ne Yàlla dana ko ko may, bindal ko ko ci soxnaam su màggat soosu, te xale ba mooy Isxaaq, ni ko mu ko waxee ci fa basharnaaha bi Isxaaq ci saaru Huud. Fa aqbalat, daal di jublu si imraatuhu, soxnaam soosu nga xam ne moo nar a jur xale boobu ñu ko bégale, te mooy soxna Saara, fi sarratin, nekk ci coow, yëkkati na baatam ca kaw daal. Fa sakkat wajhaha, mu daal di pes kanamam it ngir jaaxle. Wa qaalat, mu wax ngir jaaxle ci bishaara googu ñu ni ko da nga jur doom. Mu daal di ni ajuuzun aqim, man màggat laa boo xam ni bii 99 at passé naa ko. Te it yor ca dolli ba may ndawit musuma jur. Aqim laa, loolu yaar na muy àndeek doom. Wa qaalat ajuuzun aqim, looloo ko tax a tiit ba jaaxle ba yëkkati baat ba, mooy fi sarratin, ci coow. Qaalu kadalika, ñu ni ko malaaka yi ni ko moom nag soxna si, noonu nu la ko waxee rek lay amee kat, sa boroom moom dara tawu ko, noonu lay amee. Kadalika, naka noonu xaala la wax rabbuki sa boroom, innahu moom sa boroom wër na ni huwa moom alxakiimu mooy xerañ ci la muy def.
Kon bind doom ci màggat tawu ko. Al alim mooy kuy xam mbindeefam. Qaala Ibrahim ni leen kon loolu moom xam naa ni am. Waaw, fa maa xatbukum, lan mooy seen affaire, lu leen tax a jóg nag yéen gaañ? Seen yoon wi yoonu lan la? Ayyuhal mursaloona, yéen ñii ñu yónni, lan mooy seen affaire? Qaalu, ñu ni ko, inna ursilna, nun de dañu noo yónni si ila qawmin, ci aw gaay, mujrimina, ñu ay yéefar, jurmu benn réewul ni kufr. Kon mujrimin maanaa kaafiriin, qawmu Luut, ahlu Sudum, ñoon lañu nu yónni. Lu tax? Linursila alayhim, ndax danoo nara la sànni ci seen kaw xijaaratan ay xeer, min tiinin, yu go jóge ci ban bu ñu lakk ba mu xonq ak safara. Moo tax am na fu mu ko ni min sijjiil, te xise bi benn la. Xijaaratan min tiin moo nekk fii, dégg nga, xijaaratan min sijjiil nekk feneen fële, ni ki sax ci Huud, te benn bi la, ban la waaye bu ñu lakk ba mu nekk xeer yu xonq, musawwamatan, yu ñu màndargaal ka mu nar a rey, turam ma nga ca bal ba, ca xeer wa. Inda rabbika, lu ñu màndargaale la fa sa boroom, sa boroom moo ca bind loolu. Lil musrifiina, ñeel ñu ëppal ñi ci seen kéefër bay def jëfin woowu nga xam ne moo ñoo ko jëkk a def ci àddina. Kon nag décision ba dikk na, mbugal mi nar naa ñëw. Fa axrajnaa, nu génne, man kaana fiha, ka nekkoon ca dëkk yooya, minal muminina, ci ñi ña gëm Yàlla, gëm Loot, ñooña ñoom génnee nañu leen ñu bañ a bokk ca mbugal ma ca njël, ñu génn dem. Fa maa wajadnaa fiha, fekkunu ca dëkk ba, xayra baytin, lu dul genn kër dong, minal muslimina, ci jullit, mooy kër Loot dong, Loot ak ñaari doomam yu jigéen, nde jabar ja sax moom bokku ca, ca nara alku la bokk, dégg nga, ndax kaafir la. Wa taraknaa, nu bàyyi fiiha ca dëkk ba, gannaaw bu ñu alagee waa dëkk ba, bàyyi nanu fa aayatan, màndarga bu mën a tegtale ni ñii kat ki la ñu leen alagoon. Mu des jamono lu yàgg tey ku fa dem gis màndarga ni fii kat mooy fi ñu alage woon ahlu Sudum. Ñu bàyyi fa màndarga moomu ku muy jariñ waar googu, lilladina yaxaafuuna al azab al alim, pour mu jariñ gaa yi dikk gannaaw ga te dañuy ragal mbugal mu metti ba tax ñuy wattandiku dal ci kaw yonent Yàlla yi lu mel na loolu, ba duñu def lu mel noona. Aywa, wa fii Muusa ba tey day nee na def nañu ci xisab Muusa ba tey kéemaan, xisab Muusa. Wa fii Muusa it aayatan, ay wa fii qissati Muusa bi nuy bëgg a wax day moom it aaya nga ca bu ma ne sa xame Yàlla, mooy id arsalnaahu, ba nu ko yónni, ila Firawn, dégg nga, bi sultaanin mubiin, ma ngi yoraale pro yu bir yoo xam ni ku ne xam na ni ab yonent rek moom la ko Yàllay defal, xujajin waadixa. Fa tawalla, nee na Firawna du mooyu lànk, bi ruknihi, ànd ak lënam bu am ba doole. Ruknun matin mooy arme bu rëy ba dee, ponk bu dëgër la. Wa qaala, mu ni di wax ak Muusa ni Muusa mi de saaxirun la wala aw majnunun, benn jabar rek la wala ab dof la. Loolu la tontoo. Fa axadnaahu, nu jàpp ko moom Firawna ak mbugal, wa junuudahu, moog ak mbooloom ma mu àndal, fa nabadnaahum, nu boole leen sànni leen fil yemmi, ca géej ga, baxru Qalzam, ñu lab foofa. Wa huwa, te moom Firawna, mulimun, ku def lañu ko yedde la, la ko teg moo def lañu ko yedde. Min alaama ida ataa bima yulaamu alayhi, alaama yuliimu fa huwa mulimun, ataa bima yulaamu alayhi, def na lu ñu ko war a yedde, mooy weddi gi mu weddi yonent Yàlla ak woote gi mu woote rububiya, ba naan sax ana rabbukumul aala. Wa fi aadin, ci alagu aatit aaya nga ca ba tey. Id arsalna, ba nu yebal, alayhim, ci ñoom, arriixa, gelaw ba, al aqiima, bu jërmel boo xam ne yiw newu ca, ndox nekku ca, sedd nekku ca. Laa taxmilu l matar wala tulqixu shajar wa hiya dabuur. Ngelaw loo xam ne liqaaxu garab du ci jóge, te liqaaxu garab dana ci ngelaw yi lay jóge. Ngelaw yi mooy yanoo ci garab bale bu góor ba yóbbu ca bu jigéen ba. Loolu Yàlla def ca sababu meññat ni mu koy defe
Lu niroog loolu ci diggante góor, nit ku góor ak ku jigéen, garab gu góor ak gu jigéen. Yàlla yebal ngelaw ya mu jël ca garab gale la muy naawaale ba mu dugg ca garab gale, Yàlla sabab ca meññet. Léeg-léeg nit ñi di ko defal seen loxo bopp, dem dagg ca garab gu góor gi ay tóortóor ak yëf, dégg nga, di ko aj ci jigéen ya. Loolu la ñuy wax ibaar, di ko wax talkiir. Léeg-léeg Yàlla def loo ko ngelaw li, ngelaw li def ko nit laalu ca loxo Yàlla bu te looloo ëpp sax nag. Ma tazaru min seen, ngelaw la du bàyyi dara dara, bakkan wala alal lu mu romb, atat alayhi loo xam ne ñëw na ca, illa jaalathu lu dul def na ko karramim, mu mel ni ki tey lu ràpp, lu ràpp loo xam ne day tafattut, dafay moxañoo di yàqu. Ramim albaali, illa jaalathu karramim. Wa fi samud, nekk na ci alagu samud gaat aaya ba tey. Id qiila lahum, ba ñu leen naan gannaaw bu ñu coree naaqa saalix. Xisa yi fii ci saar bi gàttal na ko, tënk la ko def, ndax jaar na ci ba tey ci alquran, waaye fii nag da ko fee tënk aaday alquran. Léeg-léeg mu bastul qisas ci yenn mawaadi, lenn mu def ijaaz ci yenn mawaadi. Wa fi samud id qiila lahum, bañ naan leen gannaaw bu ñu lojeel gëléem, tamatta'u, xeewu leen, jëriñoo leen li ngeen ne, xataa xiinin, ba ab dar, dégg nga, 3 fan rek lay doon de. Nee na leen fee tamatta'u fi daarikum thalathata ayyaam. Fa ataw, ñu rëylu, an amri rabbihim, wali seen santaane boroom, bañ a topp seen ndigalu boroom bi leen yonentu boroom bi jotal. Fa axadathum saaiqatu, noona xaacug malaaka ga jàpp na leen gannaaw 3 fan, sayxatu dikk bu leen alag. Wahum, te ñoom, yanzuruuna, ña ngay xoole, bëccëg la du guddi, bettuñu leen ciy nelaw. Fa mastataau, ba mu dikkee taxut ñu man min xiyaamin, benn taxawaay, jóg taxaw, déedéet, li annahum jaasimuuna fi diyaarihim, alku foofa, mun ñu ni bërët jóg. Wa maa kaanu, nekkuñu, muntasiriina, di mën a dimmandikul seen bopp ba rawale seen bopp, mënuñoo fayu it ci ka leen doon alag. Wa qawma nuuxin, nitu nuux itam nekk na ci seen alkandegam ñoom it aaya ba tey. Min qablu, ci bu jëkk loolu, qawmu nuux moo jëkk yooyu yëpp. Innahum, ñoom qawmu nuux, kaanoo, nekkoon nañu, qawman fasiqin, di nit ñu fasiq, ñu kuffaar. Wassamaa banaynaaha bi aydin, Yàlla nee na asamaan noo ko tabax ak kàttan, bi aydin, quwatin, aydul quwa, Daawuda zal ayd, fa yuqaalu ayidun, ku am doole, ayyadahu fulaan, diwa ko may doole, te ayyada doole wuna, dimmandikoona dara ba dëgër. Kon aydu al quwa. Wa inna la muusiuun, nun nag ñu yaatu kàttan lanu ci lañu bëgg a def. Aada rajulu yaiidu aydan, aada rajulu yaiidu qawiya, awsaa rajulu saara za saatin wa quwa, yaatu na doole. Wa inna la muusiuuna, nun ñu am doole ju yaatu la. Wal arda farashnaha, suuf noo ko tàllal, lal ko mu mel ni kal mahdi li sabi, fa ni'mal maahidoon, ña ko doon lalaka jot dayo ka kaw baax na, maanaam kenn melul ni ñoom. Maahidoon mooy naxnu, Yàlla moo lal suuf, Yàlla moo mën a lal, kenn melul ni moom. Wa min kulli cheyin xalaqnaa zawjayn, nee na lenn lu ne bind nañu ca ñaari xeet, sinfayni ka zakar wal untha. Min kulli cheyin, xanaa dootul nit kese kese, déedéet, nit ñi jur geeg noonu. Wallaay dem na ba yóbbu nañu ko, itlaaq nañu kullu cheyin joojule, lenn le bind nañ ca zawjayni. Nee ñu électricité sax zawjaani la, dégg nga, moojib ak salib, maanaam plus ak moins, kii mooy joxe, kii mooy nangu. Suñu àndul rekk leer du am. Bu ñu fenqoo ci fudul xadd baat, musiba am. Laallakum tadakkaroon, ndax lee yéen ngeen waaru.
Ngeen xam ni ki bind xeet yii kenn la, te ngeen ko jaamu moom kenn. Fa firru, daw leen, ilallahi, jëm ci Yàlla, maanaa jëm ci wuti yoolu Yàlla. Fu ngeen daw, dawee leen, fax leen jóge ci mbugal mi leen naroon a jot, daw wuti yool ba. Bi an tutiicuuhu wala taasuuhu. Inni man kat nadirun mubinun lakum, maanaa ku leen waar laa, koo xam ni waar gu biral laa, bu bir laa leen waar ñeel leen, bayyinul inzaar. Wala tajcalu maa Allahi ilahan axar, bu leen def Yàlla booleeg Yàlla keneen ilaah ku ngeen di jaamu, keneen ku ngeen di jaamu booleeg jaamu Yàlla bu mu am. Inni lakum minhu nadirun mubin, mu wax ko ñaari yoon. Kadalika, naka noonu la, maa ata alladina min qablihim min rasul, ña leen jëkkoon it noonu la woon. Benn rasul, alladina min qablihim, ña leen jëkkoon, maa ataahum, musu leen a dikkal, min rasulin, benn yonen, illaa qaalu, lu dul wax nañu ni dal kii saaxir la, ab ñeengokat la, jabarkat la, wala majnuun, ab dof la. Lu mel noonu ñu lay wax day, moom la ñu daan wax yonent ya. Kon loolu noonu la daan nekke. Fasbir kama sabaru xataa yatiya Allahu bi amri. Atawaasaw bi mu ndax boobu xanaa doomu aadama dañoo dénkante loolu. Siècle bu nekk yonent ba ñu fa yónni ña ngi ko naan saaxir ak majnuun, mu dañ ko dénkante wuñu ko, seytaane moo leen ci xiir, nde fekkante wuñ ci àddina bay dénkante. Ñee dem ca xuroon yu jëkk ya, ñee dem ca xuroon yu dikk ca xuroon yu mujj yi. Atawaasaw bihi, ndax dañu ko dénkante? Dee wallaay, waaye nag ki leen koy dénk saay-saay bi dafa gudd fante, mooy Iblis, moo fekke woon sunu maam ba muy ba génnee ko aljanna, te it ba tey mu ngi ànd ak nun, la hawla wala quwwata illa billah. Dénkante wuñu ko naam, waaye nag ki leen koy jox moom fekke na lépp, ndax dafa ñaanoon boroomam bañ ko ni ko nag nga muñandiku ma bañ maa gaaw a rey, ba Yàlla warlul ko innaka min al munzarin ila yawmil waqtil maalum. Yawmul waqtul maalum moo dikkagut, moo tax moom it daf fiy nekk di yàq rek. Seegal bu dikk fekk ko fi, mu ne dojj ak mageem googa di yàq. Yal na nu Yàlla musal ci. Atawaasaw bi, bal hum qawmun taaxoon, déet ñoom nit lañu ñoo xam ni ñu bew lañu mina tuxyaan. Fa tawalla anhum, kon du maay du mooyul baleen. Fa ma anta bi malumin, kon yow nekkuloo ku ñu yedd, ndax yow jotal nga leen la la Yàlla yónniloo, te leneen nag dikkagut, ndax saari Màkk yi daal ci la nu ne ba tey. Wa zakkir, waareel nag, continuel ci sa waare rek sa Alquran. Fa inna dikra, ndax waar gi, tanfaul muminina, jana dana jëriñ ñi gëm, ñi Yàlla xam ni danañu gëm, ñooñu waar gi da leen di jëriñ. Kon continuer ci. Bareg weddikat yi bu mu tax nga bàyyi waar gi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun, nit ak jinne binduma leen ludul pour nañu may wéetal ci jaam. Du dëgg, loolu tax ñu bind leen. Waaw, ñàkk a jaamu Yàlla ak ñenn ñi, kaafir yi, loolu la yunafi zalika, li anna algaayata la yalzamu wujuduha, kama fi qawlika baraytu hada alqalama li aktuba bi, dama sat xalima gi pour bind ci. Loolu la yalzamu ni boo ko defee rek fokk bind ga lépp sotti. Kon Yàlla dafa bind nit ak jinne pour ñu jaamu ko. Kenn du ni waa lu tax nag bu loolu amoon nit na muy mën a nekke. Li yaabudooni gaaya la, la yalzamu wujudul gaaya. Maa uridu minhum min risqin, namuma ci nit ak jinne wërsëg kat, niroowu maag jaam yi nga xam ni dañuy dem jënd seen moroomu nit pour bëgg ca wërsëg, di ko xëy di ko liggéeyiloo. Nee na man nit ak jinne ñu jaamu ma, waaye wutuma leen pour wërsëg, pour wërsëg wu ñu wërsëgal seen bopp wala leen. Wa maa uridu, nam maat, an yut'imuuni, ñu leel ma, ñu jox ma wërsëg wu may jëriñu. Kon ñoom binduma leen pour ñu yor seen wërsëg, waxuma laak ñu di ma. Inna Allaha huwa razaq, Yàlla kay moom dong mooy kiy joxe wërsëg, keneen ku mën a andi wërsëg amut. Kon Yàlla du wut wërsëgam ci jaamam. Zul quwwati mooy boroom kattan, almatiinu gu dëgër gu shadid. Fa inna lilladina zalamu, aji nekk la ñeel gaa ñi nga xam ne ñoo tooñ seen bopp ci diine woo kéefër, waa Màkka ak ñi dul ñoom, Ñeel na leen zanuban ab cër, nasiban min al azab. Zanub ci cosaan moo doon baag siwo ci kaw bu defee ndox ba fees, loolu moo doon zanub. Wa illaa su deful dara dalu rek la tudd. Ma ngi mel ni kaas mooy kopp bi nga xam ne def na naan gaa ngi ci ba noppi, bu ci naan gi nekkul kopp rek la tudd. Jox ma kaas bi te xott wi leen ci jublu, majaas la, majaasu waxin la, waaye kaas dëgg mooy bi mu defee naan gi. Waaw, yaa ngi attaaya, jox ma kaas, soo ko joxoon xottu kaas ba ndax loolu la la laaj? Deet, laaju la. Kaas kon mooy kopp bi def naan gi. Zanobit mooy baag bi def ndox mi ba noppi. Misla zanubi asxaabi, lu mel ni cëru seen moroom ya ñu yemaloon ñu alku woon bu jëkk. Falaa yastaajilooni, kon bu ñu ma gaawtuloo cër bu mel na ba seen moroom ya amoon ci alkande am nañu ko, bu ñu ma gaawtuloo. Su ma leen xaaroon woon jëme yowmal qiyaamat, lan lañ ci gaawtuloo? Waruñu ko gaawtu. Fa waylun, mbugal mu tar, lilladina kafaroo, ñeel na ña weddi, min yawmihim, maanaa ci seen bis ba, alladi ba nga xam ne ki yuadoona moom la ñu leen di tëkkoo, ngalla ñoom buy mbugal mu tar ñeel na leen foofa.